Yoon ñu jël sama doom yëkkati ko teg ko tey organe de presse jël ko bu mag teg ko ci kanamu askan gi yëpp ne ko kaay dal sa yaay, kaay xas sa yaay, kaay xalab sa yaay, lu kenn mësul a gis. Waaye lépp nag sant Yàlla, day wane ne man gaynde laa, day wane ne man fukk yóbbuwuma. Am naa fi façon jafe-jafe bu ne, lu ne dégg naa ko, waaye teew ma jàpp teew bàyyi, ndax man je suis une lionne te fukk yóbbuwuma, te fi ma taxawoon démb ak barki démb tey laa ci gën a mën a taxaw. Loolu laa gën a bëgg a gën a yeggale ubbi. Beneen bi may ubbee mooy damaa yërëm président Macky Sall, moo waral tey sama point de presse. Dama koo ñeewantal ci ñaari kàddu ba jëm ñett, ndax bu ñu demee ba fal président, président far gouvernement, dafa bëgg gouvernement boobu fu loxoom mënul mote wala fu loxoom jotewul ñu yeggee ko. Mais malheureusement pour président Macky Sall, ndax nee naa sunu maam Senghor bu ko fekkoon ca Saint-Lazare gee këpp këppal ko ne ko jógal mu jóg, ne ko kaay xool Sénégal bi mu fi bàyyoon ak Sénégal léegi, danaa du dëgg, da ngeen a juum, yóbbu leen ba Sénégal bi ma fi bàyyi woon. Ndax président Macky Sall nag liggéey na lii sunu maam Senghor xalaatul woon, lu sunu maam Abdou Diouf xalaatul woon, lu sunu maam Abdoulaye Wade jéemoon tële ko, moom Sall ngaar Yàlla da koo may mu ñëw yeggali ko. Ba mu ñëwee it jigadi wuñu, ndax ba mu ñëwee ci la zircon feeñ, ba mu ñëwee ci la gaz feeñ, ba mu ñëwee ci la pétrole feeñ, ba mu ñëwee ci la Yàlla dogal ñu am li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique ba dem Coupe du monde. Toon gàcce ngaalaama Sall ngaar yi. Mais malheureusement tey ci biir APR Benno Bokk Yaakaar ay jeunes yu bëri tey dañoo frustré wu, ay jeunes yu bëri tey ñu ngi dem di bàyyi président, te dara taxu ñu bëgg a bàyyi président, du président lu mu liggéeyul de, déedéet, mais waa ministre mi ak DG mi ak PCA mi, parce que bu ñu politique soxlawuñu kenn, kenn du leen gis, dañuy tëj seen i téléphone, tëj seen i bureau. Au lieu président Macky Sall am ay leader, au lieu président Macky Sall am ay militants, déedéet, ñoom ñoo ut seen i militants yi bopp, ñoom ñoo ut ku leen defal wuy wuy, bàyyi président Macky Sall mu wéet ci xare bi. Te defe naa loolu lu ñaaw la. Kon ñoom ñi nga xam ne ñooy DG yi, ñoom ñi nga xam ne mooy ministre yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy PCA yi, nañ ubbi seen i buntu, nañ ubbi seen i téléphone, nañ waxaa askan bi, nañ waxaa jeunesse bi nga xamante ne mooy jeunesse APR Benno Bokk Yaakaar ñii di xeexal président Macky Sall, ndax frustration bi bari na si. Ma ciy jégalu nag bu baax a baax. Léegi nag ma ñëw li nga xam ne mooy sama point de presse bi ma gën a yokku jóg, ndax nag wax dafa jooy, ñu ne ko wax looy jooy, mu ne damaa war a jooy, dañ maa wax sama waxtu wax jotut. Wax jooyaat, ñu ne ko wax looy jooy, mu ne dañ maa war a wax te waxuñu ma. Tey na bés wax dafa jot, ndax boo leen seetloo Ousmane Sonko ba muy ñëw ci li nga xamante ne ci langue politique bi, ci victimisation la fi ñëwee woon. Nan la fi ñëwee woon ci victimisation? Ousmane Sonko boo leen seetloo lu mu wax lu ne day dóor dënnam, di fëgg dënn, cakkaam di yëngu, mu naan def naa 15 ans impôt et domaine. Et pourtant Ousmane Sonko dañ ko war a mën a fàttali tuuti 15 ans boobu mu def impôt et domaine, ca place ba mu toogoon, ca siège ba mu toogoon, mosu faa puus, mosu faa paas, mosu faa randu, mosu faa baar, yéegul wàccul, montewul, puusul. Te pourtant gis nañ fi ñoo xamante ne ay directeur de société la, ah dem ba am fi ay yoo xamante ne mooy ay ndombal tànk yu mag, te kenn mësu leen a dégg. Boo waxee mu ne 15 ans d'impôt et domaine, am na ñu ko ëpp fi ay ndombal tànk fuuf te waxuñu ko nag. Bu mu ñu sonal ci loolu, dañ cee sonn te dafa booy suñuy nopp. Beneen bi mooy Ousmane Sonko bi muy njëkk a ñëw dafa ñëwoon amul lu mu mën a wax, indi Mamour Diallo waxoon 94 milliards yi. Ñu dem ba nga xamante ne moom 94 milliards yi amoon na si 12 % te masu see wax. Waaye bi mu demee ba nga xamante ne mbir mi jaare na côté, xam ne mu ngi yàqu la, ca la génn di wax 94 milliards. Pourtant mënoon naa woon a wax Tahibou Sarr moomu noonu seeni dig ñu doon def si suuf yu baree bari. Lu tax moom ba mu toogee war a défendre Sénégalais yi, war a défendre askanam, war a défendre néew di doole yi, muy défendre Tahibou Sarr, un multimilliardaire, kenn waxul dina ci biir. Ousmane Sonko ba muy def di def li nga xam te ne mooy déclaration ba te patrimoine, la mu wax ak la am c'est diamétralement opposé. Loolu du ma ci xuus, du ma ci sori, dama ko fay bàyyi. Ñu toogaat, Ousmane Sonko toog ci point de presse, yéen ñëpp ngeen déglu ko, mu ne léegi nguur gi du ñu laajati sax moom lan lay wax, waaye li ñuy laaj mooy moom li mu wax fan la koy jëlee, ndax dañoo jaaxle ci loolu. Defe naa ne fàtte xaju fi, ko fi fàtte ñu fàtte la, baa ngeen delluwaat ci archive parce que yàggul. Mu taxaw mu ne Mame Mbaye Niang di gor di doomu gor, mu tuumaal ko, gàkkal ko, kooku yor njaboot, yori am di jàmm, yor liggéeyam. Ba ñu dem boo leen fàtte ko ñu koy tuddee Mbay Prodac. Bañ ko fi tuddee Mbay Prodac, mu ne li nga xamante ne mooy rapportu IGE dafay épinglé Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang dégg ko, daal di koy yóbbu fa mbaxane doone benn. Ba muy dem dig Ousmane la mu ñeme écran, ñeme micro yëpp, kenn si yéen yëgu ko, déggu leen fenn fu ñu ko waxee.
Mu dem wuyu DIC, DIC na ko li épinglé Mame Mbaye Niang, dossier boobu bëgg nañ ko, dañ koo soxla. Mu ne moom waxul IGE, dafa juum, IGF la bëggoon a wax. May wax askanu Sénégal, ngeen foog ne ku toll ni Ousmane Sonko ak la mu jàng ak la mu def fee, nee na def na 15 ans ci fee nga xam ne mooy lii nu mu tudd ci impôt et domaine, mu fay liggéey. Kon te Ousmane Sonko bu demee bay juum ci IGE wala IGF, nga foog ne jotul ñu delluwaat ginnaaw xool ca dossier ya mu jotoon na def, ndax amul ay njumte yu baree bari yu mu fa def? Ndax ku ñemee jum ci lii, ñeme ngaa jum ci leneen. Ba tey ñu ne ko IGF boobu nga wax, demal nga indil ñu ko, ñu ngi lay xaar. En tant que Ousmane Sonko, ku ne dafa bëgg a doon président de la République du Sénégal, dem woote fee nga xamante ne moom mooy Kër Massar, muy meeting national am bi. Mais meeting national bi naa ci taxaw tuuti, ndax nag ñun da gis nañ Thérèse Faye Diouf. Defe naa ne Sénégal yemul ci Kër Massar te 14 régions la bu ma juumulee. Te Thérèse Faye Diouf xale la, di jigéen. Barki Dembo Ndiaye jeune rek la woo fee nga xam ne mooy Esplanade bu Grand Théâtre, dafa fees dell ba nit ñi amuñu fu ñu toog, am nit ñi amuñu fu ñu taxaw. Et pourtant kooku la mu mobiliser, mobiliser wu ko. Waaye moom nag mobilisation bu barki Dembo Ndiaye bi, am na ñoo xamante ne ñu bëri dem nañ ma riirandoo, nee na loolu la jël def arme. Waaye ba tey xëy na moom ci yooyu la toll. Mu daaree taxaw ne moom kenn mënu koo wax dafa def diffamation, parce que la mu wax Mame Mbaye Niang mu ngi ko fekk ci internet. Waaye dama leen di laaj, Oussou li muy wax waxeet ak li muy wax di contredire boppam chaque jour, di waxal boppam, di dellu encore, di waxaat ba boppam encore, ngeen foog ne loolu tamit jotul ñu ñëw taxaw def ci taxaw seetlu? Fii la ñu demoon bi nga xamante ni juge Maham Diallo woo na leen, woo Adji Raby Sarr, ñuy def confrontation. Boo leen seetloo réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp ñoo ko accaparé woon. Ñu daadee ne Adji Raby Sarr dañ ko woo na ñëw mu indi ay preuve am, waaye ba mu ñëwee indiwul benn preuve. Defe naa ne loolu yéen ñëpp yëg ngeen ko. Waaye nag comme te Oussou nag dafa sañ ba toog ba ne moom léegi gars yi waxatuñu sax moom lan lay wax, waaye dañuy wax fan lay jëlee li muy information yi, te li mu yor bari na. Ñuy ñaan Oussou le 2 incha Allahu rabbi bu demee na fexe ba génne ay preuve, ndax nag moo xoon devant le juge la koy waxee, la koy joxe. Comme te waxoon na loolu nag dig, te tey jii woon nañ ko, na dem mu woote mu wax loolu nga xamante ne moo am. May ñëwaat nag ci ñaari mbir ba jëm ñetti mbir. Beneen bi may ñëw nag, benn bi mooy sama papa Alioune Tine, mooy ki nga xamante ne société civile la. Nee na civile la, nee na moo fi toogal askan bi, nee na moom mooy ki nga xam ne mooy joytu sénégalais. Mu ne moom mooy ki nga xamante ne fi sunu làmmiñ mënta yegg mu yegg fa. Sunu papa Alioune Tine dañ koy laaj ndax dafa yor carte Pastef wala dafa bokk ci ñi nga xam ne mooy bureau Pastef, parce que dañoo xamul ban mooy casquette am. Boo leen seetloo Alioune Tine, responsable bu toll ni moom, kilifa bu toll ni moom, ak lu ko sunu borom dara jaam, mu mën a toog am seen mbokk journaliste bu ko interviewé ne ko li Ousmane Sonko wax laa bëgg nga wax ma loo ci xam. Mu ne ko li Ousmane Sonko wax dara bettu ko ci, ndax da ko cee xaaroon. Ñu ne ko ah dala xaaroon, da ko ci xaaroon? Mu ne waaw, da ko cee xaaroon. Ñu dellu ñu ne ko léegi lan mooy solution bi en tant que Alioune Tine? Defe naa ne tey jii Alioune Tine mii bu fekkee dafa ànd ak Ousmane Sonko wala bu fekkee dafa bokk Pastef, war na ko wax nit ñi, nit ñi xam moom li muy wax fan la. Parce que Alioune Tine bu nekkee dafa toogal fii nii citoyen sénégalais yi ne moom apolitique la, non, c'est faux, c'est archi faux. Foog mu wax ñu moom mooy kan ak fu mu bokk. Parce que Alioune Tine bu mënee toog mën a taxaw di naan day défendre Ousmane Sonko, te bu Ousmane Sonko waxee luy taalum réew mu koy encouragé, naan li Ousmane Sonko wax bett ko woon ndax xaaroon na ko, ça veut dire que moom xamoon na ko. Kon boog moom dafa ànd ak Ousmane Sonko pour nañ génn sunu njaboot gi ñu dese ak tuut. Te xam ngeen ne léegi jeunesse yombatul, te ñun Sénégal ñu am si ab jeunesse bëreetul, ndax li jot a dee dafa doy. Bu nee nañu génn pour ñu rey seen bopp, Alioune Tine moom mën a cautionné loolu. Mu dellu journaliste bi laaj ko ne ko léegi lan moo ci pexe? Mu ne ko pexe bi mooy nañ woote dialogue, na président woote dialogue, nañ woo ñu toog. Ma koy laaj Alioune Tine ndax dafa fàtte bi président di woote dialogue jamono yii yëpp boobu fan la nekkoon? Dafa génnoon réew mi wala moom dafa nekkoon aux réseaux sociaux yi mbala seetaantul woon télé? Ndax président si dialogue la bokk la dëkk. Mu dellu ñu ne ko lan mooy solution bi? Mu ne solution gisu fi solution, bu ko kenn laaj solution, ndax li mu gis du solution, ndax réew mi justice bi tëddeewul ndey di seex. Waaye yow nga laaj la wax léegi léegi ne nañu woote dialogue, ñaari parti yi waxtaan, Nga dellu ñu laajaat la solution si même interview bi, ci même journaliste bi, nga ne buñ la laaj solution ndax solution amu fa. Kon may laaj Alioune Tine moom la muy wax di contredire boppam lan la ak ban xeet la ak moom lan la bëgg. Ñu dellu mu dégg mu ne day bind li nga xamante ne mooy Union africaine, mbaa mu ne day bind encore fi nga xamante ne moom mooy lii nu tuddati Nations Unies pour def yóbbu lettre, xamal leen li Ousmane Sonko def, xamal leen li Macky Sall di def, xamal leen li am. Ñu ne ko yónni wuñ la. Sénégal nekkuñu juróom benn Sénégalais mbaa juróom-ñaari Sénégalais, nous sommes des milliers, des milliers des habitants. Sunu kàddu du moom lañ ko jox, ndax bu fekkoon ne dafa toog palaasam, yem palaasam, doon la mu doon rek, yem ca, bañ a farfarloo, ànd ak population bi, maa mu nekk day di seex tëddee jaaxaanaay, bu boobaa ñun ñëpp ñu man koo jël suñu kàddu jox ko. Waaye moom motul ñu koy jox suñu kàddu te doyloowuñ ko te yónni wuñu ko. Te nag na bàyyi yi muy def, la muy def nii bu mu ko na bàyyi du ko def. Ma koy laaj nag lu bari te xam na lu bari, ñu xam lu bari. Soit day woote fi nga xam te ne mooy position fi mu bokk, nit ñi xam ne ne fa la bokk, mënu ko mu tëj gémmiñam, wa ilaa bu génnaatee mayatuñ ko lu ñu ko mayoon. Bu génnaatee wax dinañ génn sulle ay mbóotam, te bés bu ñu sullee ay mbóotam, new ma la Gànnaar, new ma la Gàmbi, new ma la Éthiopie, mais waaye dana dem ba ca Poutine di ko laaj ko naan ka ndax mën naa bokk ci li nga xamante ne moom mooy ñu lay xeexal, te dina bokk ca soldaar ya. Kon ba Alioune Tine na réglé loolu, bëggoon naa koo wax. Ma dellu nag sama gars yi, boo leen seetloo Ousmane Sonko danaa dëkk bi dafa metti, liggéey amul,